أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Rahmaani rahiim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursaliin sayyidina wa mawlaana Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax bi mu nu mayee nu fekk waat jataay bi, di ko ñaan mu nangul na ko ci daraje sëriñ bi. Ginnaaw loolu noo ngi tolloon ci bawaa'isu tawbati, mooy tuub. Dafa am yoo xam ni mooy tax nit ki mën ko def. Yooye nag sëriñ bi wax na ko ca Mulayyinu Sudur, mooy yi nga xam ne mooy tax nit ki mën a tuub dëgg-dëgg, mën a yëg bàkkaar yi, mën a xam ne, mën a rëccu, mën a dellu ci boromam. Yooyu sëriñ bi wax na ko, mooy la mu wax ne: amal bawaa'isu alayha fa kama qaala al yadaaliyu raisul xukama, xawfu cuqubatin wa xawfu alxajali min alxisaabi inda dil arshi aljali, maa rajain li hibaatin waafira fiha gadan fi darajaati al axira, wa shukru nicmatin wa xubbun lil xabib, kadaka taadimu almaqaami ya xabib. Mu wax ne yi nga xam ne ñoo mën a sóob nit ki ci tuub, nga xam ne ñoo mën a tax nit ki mën a tuub, yooyu yu baree bari la. Li mu ci lim mat na, maanaam ba ci njëkk mooy xawfu uqubatin, mooy ragal mbugalum sunu borom tabaaraka wa taala. Doomu aadama ji saa yu demee ba xam ne gëm Yàlla bu wér, gëm ëllëg, gëm ne ëllëg dana ñëw, gëm bis penc, xam ne sunu borom foofee day am na fa ñaari kër yum fa waajal. Genn gi mooy aljana, benn bi mooy sawara. Sawara këru mbugal la, këru mbugal la goo xam ni sunu borom da ko waajalal ñi nga xam ne dégg nga ñoo koy moy. Di kër gu tiis, gu metti, gu doy waar, nga xam ne ndax tàngoor wa fa ne maanaam xajul ci doomu aadama. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam misaal na ko ci ne tey nit ki maanaam tey sawara wii ne ci kaw suuf bi ci gën a tàng, nga xam ne tey xëy na jàpp na ne mooy jant ba. Jant bi moom mooy li gën a tàng ci, ndax fi ne tey tàngoor wii ñu ci kaw suuf lépp ci tàngooru jant ba la jóge. Boo demee ba ci digg jant ba nag, foofu moom mooy tàngoor wi gën a diis, gën a metti, gën a mën a lakke. Ndax fii ci kaw suuf li fi gën a tàng du xaw a wees 100 degré. 100 degré moom mooy li gën a tàng daanaka. Jant ba nag ci biir jant ba mën na dem ba ay junni degré ci aw tàngoor. Tàngoor woowu nag li muy tàng tàng, Yonente bi daa wax ne mi ngi mel ne aw ferñeent ci sawaru ëllëg, mi ngi mel ne aw ferñeent ci sawaru ëllëg. Kon sawaru ëllëg kenn mënu koo misaal, kenn mënu koo xayma tàngoor wa na mel. Xam nga suñu borom wax na bi shararin, lu mu ko waxee, kël jibaal yi, maanaam mo xeetu ferñeent yoo xam ne ñi ngi mel ni montagne, maanaam ñoo montagne tol ni montagne. Xam nga woowu tàngoor kenn mënu ko dékku. Mbugal moomee nag ku ko bàyyi xel faw ngay jéem a delluwaat ci sa borom di tuub bakkaar yi nga jot a def, te wóor la bakkaar moo fay dugal, moo fay dugal nit. Képp ku fa tàbbi moom sawara bakkaar la fa tabal. Moo tax sëñ bi wax ne lii tax a tuub la ca jiitu mooy xawfu uqubatin, mooy ragal mbugalum sunu borom tabaaraka wa taala. Waaw.
Ndax mboolem li nga def ci lu bon ñi ngi koy bind. Suñu borom dalaa booleeg ñaari malayka yoo xam ni loo def ci lu bon rek mu bind ko, loo def ci lu baax it mu bind ko. Téere boobu yi nga xam ne moom la ñuy bind nag ëllëg dañ ko indi ci sa kanam. Wa nadaau al mawazin al qist li yawm al qiyama. Maanaam buñ tëralee mboolem li nga mës a jëf ñu xayma ko, xool lu baax li ni mu toll, xool lu bon li ni mu toll. Lu bon li nag mooy bàkkaar yi ak ñaawteef yi ak rëcc-rëcc yi. Loola bu ëppee faw nga tàbbi sawara. Mi bokk. Moo tax bokk na ci li gën a tax nit ki mën a tuub mooy ragal mbugalum suñu borom. Loolu nag ku ko xamul mënu ko ragal. Fi ne ki nga xam ne tey day dund rek jàpp ne lépp moom maanaam lu ñëw mu woyofal ko, kooku fi ne du xam, day dee rek yem ci situation boobu doo ko xam. Dégg nga, maanaam rëyaayu ëllëg yawmal xiyaam. Yawmal xiyaam moom sëñ bi ak ëllëg dara woyofu ci. Gis nañ Seydina Omar ci boobu nga xam ne moom mooy xalifa bu ñaareel bi, mas naa dégg kuy jàng ayab alxuraan boo xam day wax ci yawmal xiyaam, ba mu ko dégg rek daa xam. Waaw, mboolem nit yàlla yëpp foofu la nekkoon. Sëñ bu mag bi wax na ne bu masaa di waxtaan ci yawmal xiyaam, loolu kenn ci waa barsax yi daana ko wax ne maanaam dafa am kenn ci kilifa yi, sunu kilifa yi fa nekkoon moom ko nettali. Nee na bis, waaleykum salaam wa rahmatullah, nee na bis kenn ci soxna yu mag yi dafa dem ca marché ba, fekk fa waajoo xam ni day waxtaan ci yawmal xiyaam ak ëllëg di ko woyofal. Bi mu ñëwee nag nee na mu woo soxna yi nga xam ne ñoo nekkoon ci kër ga ca njaareem. Bañ dajee nag mu leen di nettali nag lam gis ca marché ba, mooy dafa fekk koo xam daal nee na day wax rek di woyofal mbirum ëllëg. Nee na nag man li ma ne leen nag li ma jaaxal mooy dama gis sëñ bi moom bu ma saa wax ak noonu ci yawmal xiyaam fii, maanaam ñëppay tiit ba kenn maanaam xewlu sax doo ko talati, dara doo ko talati, ndax da ngay tiit. Moo tax ëllëg lu mat a bàyyi xel la, lu raglu la itam. Ndax fi ne tey nit ki faatu, bu faatoo nii nga toogee nii noonu nga yeewuwaat toogaat noonu. Faatu dara lu may da ngay nelaw rek xippi ci beneen bërëb. Waaw, xippi ci beneen bërëb. Bërëb boobu nag boo fa xippee beneen adduna la boo xam ne bokkut ak bii, ñeneen i mbindeef ngay jëflanteel yu bokkut ak ñii nga xamul. Moo tax loola ku ko bàyyi xel faw muy tuub. Moo tax kon li bokk na ci li gën a mën a tax, li gën a mën a sabab tuub mooy ni ko sëñ bi waxe, xawfu uqubatin. Waaw, xawfu uqubatin mooy ragal mbugalum sunu borom tabaaraka wa taala. Ndax lépp loo mës a jëf rek des na la ko tegalaat fi sa kanam, mu néew mu bari, loo mas a wax mbaa nga jëf ko lépp danañ ko indiwaat tegal la ko sa kanam. Wa nadaau almawazin alqista li yawmi alqiyama fala tudlamu nafsun shay'a wa in kaana mithqaala xabatin min xardalin atayna biha wa kafe bina xaasibina. Maanaam donte fepp aw fepp la, fepp dugub wala lu toll ne fepp suuf moom nga mës a jëf mbaa nga wax ko, faw loolu dañ la ko tegalaat fi sa kanam yawmal xiyaam. Xisaab la ci, xool ba xam bu dee lu baax ñu fay la ci, bu dee safaat ñu fay la ci. Xam suñu borom dara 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 du sànku ci moom, dégg nga. Waaw, moo tax nag kon daa bokk ci li nga xam ne mooy sabab tuub, mooy xam mbugalum suñu borom, ragal ko itam. Waaw, fi ne fii ci àdduna rek bu la bis boo demoon ba wàcc ci dëkk boo xam ni tey xamoo fa kenn, maanaam boo jekkee ko ne cëpp ci réew moo xam ni ay réewum Inde wa masalan, wala Afghanistan wala Pakistan, réew yooyu nga xam tey misaal yow déggoo la ñuy wax, xamoo fa kenn, fi da ngay jaaxle xam nga. Naka moom nag yowmal xiyaam nga xam ne tey moom duñ ay nit, maanaam ñii sax moom ay nit la ñuy wax ne moom yéen a bokk seen bopp jëm kaw, seen tànk jëm suuf, nga mën a xam ne ñii doomu aadama lañ. Waaye tey boo ne cëpp yowmal xiyaam fi ne di jëflante ak ay malayka, waaw, ci bërëb boo xam ne wuute na ak bërëb bi, bokkuñu dara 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 dara. Foofu moom képp ku koy xalaat di nga waajal sa bopp ci tuub, di nga bàyyi xel, di nga li ngay jëf, di nga moytu bàkkaar, Sa kem kattan. Waaw, yowmal xiyaam buñ gisee maanaam li la xamal ne bis bu rëy la rek, ni ko suñu borom di tuddee, maanaam daa bari tur. Léeg-léeg mu tuddee ko at tammatul kubra, tammatul kubra. Léeg-léeg mu tuddee ko, dégg nga, alxaqatu, alqaariatu, assaaxatu, dégg nga, muy dem. Kon yowmal qiyaam ak mbugalum suñu borom rek, képp ku koy bàyyi xel di nga di tuub. Kon loolu mooy li ci jiitu. Li tax a tuub daal, la ci jiitu mooy ragal mbugalum suñu borom, ndax mbugalum suñu borom yemul ci ëllëg fi ne, am na ci yoo xam ne fii lañ la koy buggalee. Maanaam bari na ci lu nit di jëf, fii la ko suñu borom di fayee, mbiram yëpp jafe. Keroog waxoon naa yu baree bari yoo xam ni day tax maanaam bàkkaar da koy waral, yoo xam ne ñu baree bari bokk na ci mbir mu jafe, c'est lépp taxaw, loolu bàkkaar yu bari da koy waral. Sëñ bi teg ci wa xawful xajali min al xisaabi inda dil arsil jali, mooy ragal, dégg nga, gàcceg ëllëg, gàcceg ëllëg. Loolu it képp ku koy bàyyi xel, di nga xool li ngay jëf, di nga moytu bàkkaar sa kem kattan, ndax fi ne lépp loo jëf fii rek des na ko tegaat ëllëg. Fi ne suñu borom am na ñu muy suturaal ëllëg, nga xam ne tey seen jëf du ko teg ci digg nit ñi, waaye am na ñoo xam ni lañ daa jëf dañ koy teg ci digg nit ñi, ñëpp gisaat ko. Buñ leen di xisaab seen lépp ci digg nit ñi lañ koy leerale. Loolu nag sëñ bi maanaam du lu woyof. Waaw, mooy li mu wax ne yawma hum baarisuuna, yawma hum baarisuuna, yawma hum baarisuuna, dégg nga, laa yaxfa ala llahi minhum shay'un, maanaam dara du nëbbu ci yow, ci sa mbir. Loolu nag ku koy bàyyi xel, ndax am na yoo xam ne bu ñu la ko tegalaatee, maanaam yow nga gis ko rek da nga am kersa. Waxuma laa nag sa baay ak sa maam ak say maamaat ak ñëpp teew fa, ñu teg jëf ji mu wër la yaa ko jëf. Xam nga suñ loolu maanaam ko gàcce, yàlla ci Yàlla musal. Foofu moo tax gàcce gu rëy dafay am. Waaw, nga moo tax loolu it daa bokk ci sabab tuub, mooy bàyyi xel gàcceg ëllëg, gàcceg ëllëg ak xisaabi ëllëg ji, xisaab ji nga xam ne moom la suñu borom di xisaab jaam ñi. Xisaab mooy li nga def lépp ñu calcul ko, xool li ci baax ñu féetale ko boor, xool la ca bon ñu féetale ko boor. Li baax li bu ëppee nga mucc, li bon li bu ëppee nag doo mucc, nga tàbbi sawara. Bu la suñu borom nëmmut maanaam ñu ràmm la, te ràmm moom daa am ñuñ koy def, du jegeen ñëpp la ñuy ràmm. Mi ngoog. Moo tax loolu it daa bokk ci lii sabab tuub. Képp koo xam ne fi ne dana bàyyi xel ëllëg daal, ci gàttal rek, fi ne yowmal xiyaam moom képp ku ko gëm dëgg-dëgg, maanaam da nga bàyyi xel li ngay jëf. Fi ne da ngay daal di ragal Yàlla, mooy lu baree bari da nga ciy bàyyi xel suñu borom, lu baree bari itam doo ko def. Waaye koo gis maanaam gëmul yowmal xiyaam dëgg-dëgg, te loolu daa am ñoo xam ne yowmal xiyaam ñoom lañ gëmul nag, maanaam nga xam ne moom mbir yi ay dañoo jàpp ne moom dañ ko woyofal daal. Ñàkk gëm ëllëg gu wér moom te dëggu mooy jur nag maanaam yii ñuy wax yëpp, mooy jur nga ragal mbugalum suñu borom ëllëg, mooy jur it nga ragal di nga gàcc ak ëllëg. Yàlla ci Yàlla musal. Te suñu borom moom yow li ngay jëf man nga koo nëbb nit ñi ba duñ ko xam, waaye Yàlla moom dara nëbbuwut, xam nga ci moom lépp la gis. Laa yaxfa alayhi shay'un, ni mu ko waxee. Te sa lépp la ñuy génnewaat yowmal xiyaam. Ne tey am na ci loo xam ne ba ci yi nga xam ne malayka yi xamuñu ko sax, fi ne suñu borom moom xam na ko, suñu borom xam na ko, te lépp lay génnewaat. Waaw, moo tax nag loolu sëñ bi lu mat a bàyyi xel la. Sëriñ bi teg ci maa rajain li hibaatin waafira Fiha gadan fi darajaati al axira. Maanaam bokk na ci li nga xam ne tey day sabab, dégg nga, tuub ak di la jëmee ci tuub ak li nga xam ne moo gën a gaaw ci nga mën a tuub dellu suñu borom, bokk na ca maanaam yaakaar xéewali suñu borom yi ëllëg. Képp koo xam ne xam na xéewal yi suñu borom waajalal jaamam yi ëllëg, fi ne li ci ëpp maanaam dana xemmeem, maanaam ndax da koy xemmeem, xam nga, da cey bëgg ca xéewal yooyee, mooy tax muy tuub. Kon bokk na ci lii sabab tuub itam mooy yaakaar xéewali Yàlla yi ak yaakaar Yàlla rek ëllëg. Képp koo xam ne xam na ne suñu borom am na lu mu waajalal jaam ñi nga xam ne ñoo ko gëm ca yowmal qiyaam, te mooy kër goo xam ne këru teraanga la, muy aljana, bërëb boo xam ne boo fa duggee tey ci misaal dee amatu fa, ñaareel ba itam feebar amatu fa, genn maanaam benn wéradi amatu ci, ñetteel ba itam fi ne benn jafe-jafe amatu ca, maanaam fi ne foofu moom mboolem yi nga xam ne mooy nëxal dund gi fii amul foofee, mooy dee amu fa, dégg nga, benn jafe-jafe amu fa, benn problème amu fa, lenn lu lay metti du fa am, te ci sa jàmm ngay ne. Bërëb bi sax maanaam du am aw tàngoor wu ëpp, ni ko suñu borom waxee, la shamsan wala zamhariran, maanaam tàngoor du ëpp, maanaam sedd bi du ëpp, climat bu yem boo xam ni maanaam day dëppoog ni nga ko bëggee rek. Ñaareel bi itam lépp loo bëgg, fiha ma tastahihi lanfusu, ma tastahi lanfusu, mooy lépp loo xam ne bëgg nga ko rek fi ne da nga ko daal di am foofee, loo bëgg rek am ko. Te la nga fay def, la nga fay jëfandikoo itam maanaam desu la ci laaj dara, maanaam loo bëgg na nga ko bëggee noonu nga ko amee. Xam nga dund googu maanaam du lu yomb, du lu woyof itam, te loolu maanaam ay milliards yi milliards yi milliards yi at nga ciy dund, sa dara du metti, sa bëñ du metti, sa dara du metti, feebar amu fa, wéradi amu fa, dara luy xajamal dund gi amu fi, julli jaamu Yàlla yi ñu def sax amatut foofee, da nga fay nekk rek di xewlu nu mu la neexee. Xam nga bërëb boobu ku la ne fi ne man nga faa maa nekk ci lu la neex, boo demee dugg fa, mi ngi lay indil jafe, mi ngi nar na la ko xañ, na ko sëñ Boxos daa waxee, nar na la ko xañ. Moo tax foofa maanaam ki ko xam dëgg-dëgg xéewal Yàlla yam fa waajalal ñi ko gëm, fi ne loolu mën na koo sabab itam, man day sabab tuub, day tax muy dellu ci sunu borom tabaaraka wa taala. Aljana moom Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam da ko gàttal ci wax ne la fa ne maanaam mësta toq cim xel, bët mësu caa tege, noppi mësu koo dégg, mboolem li ko suñu borom di melale itam loolu dañ koy jegeñal suñu xel ngir ñu xaw caa am lu ñuy wax fikra, xaw a xam, xaw caa am ak jeeñeer tuuti ca na fa xéwalee demee. Waaye jëmmi àjjana moom dafa ne ci xéwal nit mësu caa teg bët, maanaam ndax foofu fi ne tey amul sax màgg, fi ne tey doo màggat, màggat du dugg àjjana. Xam nga am na soxna su jigéen su ñëw di wax ak yonte bi, yonte bi ne ko am màggat du dugg àjjana. Soxna si nar a jaaxle, mu ne ko maanaam mag ñëpp dañ leen di delluwaat gone, xam nga, dañ leen delluwaat gone, duñ màggat, duñ ñaaw. Fi ne nit ki nu mu bëgg a melit foofu noonu lay mel. Fi ne dafa am lu ñuy wax marché suuqul janna, xeetu marché la boo xam ni ay melo ñoo ci ne yoo xam ne tey boo ñëwee melo woo bëgg rek da ngay daal di mel da ngay mel noonu. Xam nga moo tax aljanna moom it maanaam te fi ne àjjana xéwal yi daa bari. Fi ne tey yonte wax na ki fa gën a néew le lu mu am mooy koo xam ne tey maanaam mooy ki gën a tuut le moom lu mu am ci àjjana. Nee na kooku suñu borom da koy wax ne ko maanaam ndax bu ma la joxoon nguurug kenn ci waa àdduna ci misaal, maanaam tey Amérique ci misaal, am bu ki jiite Amérique, président Amérique lam jiite 50 réew yooyu ak nangam ak la fa ne ci xéewal ak koom ak xéewal loola, ndax moo la ko joxee dana baax. Waaja ne ko waaw, loolu kay suñ moo ko amee moom dana am solo, dana ma doy sëkk, raditu yaa rabbi. Suñu borom ne ko dolli naa la ca loolu ak lu na toll, masalan jox la ci misaal Europe it lu toll noonu, maanaam nga xam ne tey suuf suuf sépp yaa ko yilif, te lépp ay jardin lay doon ak ay garab ak bërëb yu naat. Fi ne ajana lu xesaw amu fa, Lu naqari amu fa itam, cafka gu naqari amu fa, lépp daa maase, maanaam xet gu neex lay doon. Nee na bi mu ne ko dolli naa la ca lu la toll ci misaal, mu jox la Amérique ak Europe, mu ne ko loolu kay sëñ bi doy na ma sëkk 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 sëkk. Mu ne ko dolliwaat naa la ca lu ca toll, lu toll noonu, maanaam jox la Asie ci misaal. Waa ji ne ko sant naa, loolu kay doy na sëkk. Mu ne ko nag dolliwaat naa la ca lu na tollaat. Nee di ko wax ba ca juróomeel ba, mu ne ko raditu raditu yaa rabbi. Nen suñu borom ne ko dolli naa la ca nag tey fukk ci loolu. Xanaa tey lu mel ne suuf si nu nees yëpp fukkam, ki fa gën a tuutle lu mu am ci espace loolu lay am. Xanaa suuf sa sépp yaa fa ne, lépp ay dex lay doon ak ay jardin ak ay bërëb yu naat yoo xam ne ak ay xéewal yoo xam ne te àjjana amut maanaam lu lay sonal. Fi ne tey boo bëggoon a jug dem fenn, banque bi nga toog nga naan ko jugal rek mu jug, dégg nga, maanaam ci asa ci jaww ji koo bëgg waxtaan foofu ngeen waxtaane, ngeen delluwaat seen kër. Xam nga loolu sëñ bi xéewal yooyu yëpp nag maanaam xam nga te loolu nga mën cee junni dund ay junni junni at te du la sàppi. Fi ne tey àjjana amul sàppi. Fi ne nii nga def fi ne ci àdduna nga xam ne tey boo dee lekk mu yàgg sax lekk gi sàppi la, loolu amul àjjana. Àjjana moom lépp dalay gën di neex, maanaam waxtu wu itam lépp loo bëgg rek. Fi ne tey lahum ma yashaa'una fiha wa ladayna mazid. Xéewal yooyu nag képp ku ko xam bu wér di nga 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 tuub, ndax la la fa tee dugg mooy bàkkaar yi. Képp koo gis duggul àjjana, bàkkaar ko fa tee dugg. La la tee àgg nag ca xéewal yooyee moom loolu mat naa teqali. Kon bokk na ci sabab tuub mooy nga xam xéewal yi nga xam ne moom la suñu borom waajal ëllëg gaañam ñi. Te loolu am na lu ko gën a kawe fi ne àjjana. Xéewal yi ñu wax am na lu gën a kawe. Lu gën a kawe nag mooy gis jëmmi suñu borom tabaaraka wa taala. Am na ñoo xam duñ ko gis mukk, te la tax duñ ko mën a gis ay bakkaar lay doon. Fi ne am na ca ay jaam ñoo xam ne suñu borom dana leen wan taaram ba ak jëmmam ju sell ja, te bu leen koy wan da leen di laaj kat ndax fi ne moom xéewal yi ngeen ne nu mu demee, ñu ne ko ah fi ne kay nag moom sant nañ bu baax a baax a baax, fi ne kay amatuñ benn jafe-jafe. Nee mu ne leen, nee na mu daal leen muril nag jëmmam ju sell ja. Xam nga Yàlla sëñ bi moo dàq lépp, ndax lépp loo gis mu taaru Yàlla ko sàkk, lépp loo gis mu rafet rek Yàlla ko sàkk, lépp loo gis mu neexit Yàlla ci def cafka ga ak neexit ba. Xam nga kooku sëñ moo ne woon kenn mënta xayma maanaam aw melom. Moo tax bu leen murilee jëmmam ji rek ñoom dañuy fàtte àjjana, dañuy fàtte ne moom sëñ bi mas nañoo jaar ci ay xéwal, maanaam dañuy fàtte àjjana ak la fa nekkoon ngir jëmmi suñu borom ji ñu jaar jàkkaarloo. Maanaam gis Yàlla xam nga moo dàq lépp. Waaw, xam nga boo gisee keroog maa ngi doon wax nit yi Seydina Yuusufa alayhi salaam yi, ñoom biñ gisee jëmmi taarub Yuusufa bi alayhi salaam, soxna yooyu xam nga paaka lañ yor di dagg seen jëmm te yëguñu maanaam ne ñi ngi dagg seen loxo, ndax taar bi ñuy jàkkaarloo dafa am bànneex boo xam nit ki ko yëg du yëgati metit fi ne ci jëmmam. Wa qattaana aydiyahunna wa qulna xaasha lillahi ma hada bashar in hada illa malakun karim. Man taar bee leen yéem, taar boobu nag du dara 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 ci taaru suñu borom, xam nga du dara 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 ci lool. Te suñu borom yonte wax na ne inna Allaha jamilun yuhibbul jamala. Loolu nag mooy li gën a kawe moom, nga xam ne moom jëmmi gis suñu borom tabaraka wa taala loola amul lu ko kawe moom. Loolu nag la la tee nga mën a bokk ci gaa yi fi ne, gaa yi koy gis fi ne bakkaar lay doon, bakkaar lay doon. Waaw, lay tee nga mën a bokk ci ña koy gis fi ne bakkaar lay doon. Mi nga ko kon bakkaar Yàlla ci Yàlla musal, moom mooy li nga xam ne moo mën a gàllankoor nit. Sëriñ bi teg ci wa shukru ni'matin, ak sant xéewal. Dégg nga, maanaam bokk na ci li mën a sabab tuub itam mooy nit ki toog xalaat xéewal Yàlla yi, xalaat xéewal Yàlla yi, xam ne Yàlla kat maanaam ku koy taxawu la. Xam nga Yàlla sëñ moo gën ci yow ñëpp, mi ngi lay dimbali, di la aar, di la dimbali, di la taxawu, ëmbal la yërmaane joo xam ne sa ndey sax amu ko ci yow. Maanaam yërmaane ji ne sa ndey moo ko def ci moom ngir mu mën laa taxaw yow. Ba nga juddoo ba léegi Yàlla lay sàmm fi ne, xéewal goo fi am moo la ko yónnee, daa jaar ci gaañi rek agsi ci yow, waaye moo la ko yónnee. Te xéewal yi fi ne ya ci jiitu mooy yi gën a yi nga jàpp ne yow moom jàppewoo ko xéewal moom mooy gis bii ngay gis.
Am na ñoom ko xañ di sëñ bi ñoo xam ne am maanaam duñ gis, nga xam ne fuñ jëm dañ leen di womat. Ak dégg bi ngay dégg fi ne am na ñoo xam duñ dégg dara fi ne, nga xam ne kenn mënta wax ak ñoom, mënuñoo wax ak kenn, dañuy liyaar rek. Te loolu sëñ bi dund gu métti la, maanaam fi ne fii ak demoo ba fi ne bu la ko Yàlla nutuwul mënoo xam métti woowu, ndax doo bokk ci dara sëñ bi, doo bokk ci dara. Waaw, fi ne boo demee ba mënatoo wax, xam nga boo du dégg doo wax. Jaala lakum samaa wal basara, maanaam dégg bu amut, maanaam wax du mën a am. Xam nga boo gisee muuma yi ñoom dañoo mënta dégg, moo tax bu moo mënta dégg doo xam, maanaam làkk wi du dara lu may da nga koy dégg ba xam li muy tekki, moo tax nga ci mën a waxaat. Boo loo déggul, boo ko déggul nag doo mën a wax. Tey ñi nga xam ne ñooy dund loolu nag sëñ bi, maanaam Yàlla rek moo xam la ñuy dund moom. Waaw, ndax sa dund moom da daal di xajab moom. Fi ne tey boo mënutoon a gis nga xam ne tey yow da ngaa gumba, te jamono ji moom xam bu njëkk mag ñi dañ daa bëgg tuyaaba, fi ne gumba dañ wamat ko tuyaaba da cee ne, waaye léegi kenn talatut ay wamat gumba ak di ko dimbale ak di ko maanaam yooyu ku ci dund fi ne ci jaaxle lay dund daanaka. Ndax fi ne wanag yi rek boo fay dem dañ la fa yóbbu, dañ la fa yóbbu, day am koo xam ne moo lay kii. Tey nag boo tey loolu boo ko def, boo demee ba doon mag sax dooga say bët dooga muuru fi ne moo xaw a tane, ndax da nga am njaboot gu la jàppale. Waaye tey boo dee gone goo xam ne tey say bët daa muuru, nga xam te yow maanaam jant yëpp da nga koy dégg waaye xamoon nu jant mel, couleur yi da nga koy dégg waaye xamoon nu mel, garab da ngay dégg waaye xamoon lu garab mel moom, yooyu yëpp da ngay dégg ñuy wax rek xamoo ci dara. Maanaam dund googu sëñ bi maanaam te yow Yàlla jox lay bët nag ngay gis, au lieu nga xool lu baax nga dem di xool li nga xam ne moo naqar Yàlla. Noonu la joxe ay nopp, joxe la ab dégg, jox la kattan ci nga mën a yëkkati say loxo. Am na ñoo xam ne seen loxo yi mënuñu koo yëkkati, xam nga AVC gis nga koo xam ne day jëkkee ki maanaam cëram yëpp bàyyi, benn cër bu mën a yëngal amut. Maanaam xéewal yu rëy ngi noonu. Fi ne tey xel am na ñoo xam ne amuñu xel, xam nga maanaam seen xel a dem, ñu jëkkee rek mémoire dañuy wax zakira mooy dem. Nga xam ne tey baat maanaam lii xew jamono jii nii buñ doxee benn minute rek ñu fàtte ko, duñ xamal la xewoon ci benn minute. Xam nañ, xam naa loolu am na feebar yoo xam ne nit ñoo xam ne tey fi ne luñ def dañ koy bind, lu ko may fi ne buñ lekkoon buñ añoon sax dañuy bind ne añ naa, lu ko may ci kanam tuuti dañuy fàtte ne añoon nañ, ndax seen mémoire moo dem. Fi ne tey mooy li may wax waxtu ne mooy fi ne tey boo jàngee ba mokkal alquran fi ne wala fatiha rek fi ne da xamoo foo ko denc, xam nga Yàlla la ko fa dencal. Fi ne bis mën naa ñëw nga bëgg koo jàngaat fàttalikuwaat ko mu réer la mër, doo ko mën a jàng. Mooy loolu xéewal la goo xam ne suñu borom moo la téyel li nga mokk lépp ci sa xel ak li ngay fàttaliku ak noyyi gi rek, noyyi gi nga xam ne tey oxygène bi nga xam ne daa ne ci jaww ji, te oxygène sëñ bi maanaam lu fi ne am na ñoo xam ne tey xam nga dañ leen ko defal ci biteel, di leen ko def seen kii. Tey bu fekkoon ne oxygène bi doyut ci jaww ji, nga xam ne tey maanaam bala ngaa noyyi da ngay xëcc mu metti wala ñu defal la biteel nga doog a mën a noyyi. Xam nga loolu sëñ bi moo tax xéewal yi kenn xam nu toll. Xéewal yooyu nag boo ko xamee bu wér a wér, boo ko xamee bu wér a wér a wér, dégg nga, maanaam da nga ruus a def bàkkaar, da nga ruus a def bàkkaar, da nga ruus a def bàkkaar, ndax suñ borom mi nga xamante yow lépp loo am moo la ko jox. Waaw, lépp loo am moo la ko jox. Kooku xam nga di la waxtu ni tam mu lay defal xéewal, loo gën a mooy Yàlla am na, xam nga tubaab yi sax dañ koy mooy, waaye teewul da leen di jox xéewal, ñëpp lay jox xéewal. Moom dafa yërëm, dafa suñu borom daa bari yërmande xam nga. Te itam waxtu ne mu lay tàllal loxo wax ne qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, wax ne bu leen naagu, saa yu ngeen demee bari bàkkaar it bu ngeen ñëwee ma jégal leen. Kooku maanaam sant xéewal da cee bokk, da cee bokk sant xéewal da cee bokk itam lii sabab tuub, daa bokk ci lii sabab tuub. Waaw, ki xam xéewal yooyu dëgg-dëgg kooku foo ko fekk ab tuubkat lay doon. Waaw, ab santkat foo ko fekk maanaam ab tuubaakoon lay doon. Waaw, ku bari lu muy jéggulu lay doon. Fi ne Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam boo gisee nga xam ne bis bi waxoon naa ko keroog, nee na dana ci jéggulu juróom maanaam 100 yoon ci ab riwaaya. Beneen riwaaya bi ma wax ne lu ëpp 70 sallallahu alayhi wa sallam. Bi muy sonn ci guddi gi muy julli ba tànkam yi new yi, Sallallahu alayhi wa sallam. Soxna Aysa da ko wax ne ko yow ginnaaw Yàlla jéggal na la la weesu ak la ñëwagut, li yaxfira laka allahu ma taqaddama min dambika wa ma taaxar. Looy maanaam coono bi xanaa jëru ko ci yow. Mu ne ko afala akunu abdan shakuran, maanaam dama bëgg a nekk ab santkat, dama bëgg a nekk ab santkat. Waaw, maanaam dafa bokk ci cant moytu lu naqar Yàlla, moytu bàkkaar, moytoo mooy Yàlla. Waaw, maanaam Yàlla mi lay defalee xéewal yoo xam nga fii ci àdduna rek, maa am na jëmm yoo xam te bu doon tey daa am waajoo xam ne bis bu set dana la yónnee 10,000 nga lijjanti. Xam nga loolu sëñ bi waajooju lépp lu ko naqari xaar di nga maanaam bu la nangam neexuma loolu moom da nga ko moytu, maanaam daanam da ngay ruus daal def maanaam def yu mel noonu ci ndax waa ji moom lim lay defal ci xéewal bis bu set sëñ mu yónn la 10,000, saa yoo naree am jafe-jafe mu ñëw taxaw, looy lijjanti mu lijjanti la ko, ku la nar a indil jafe-jafe mu taxaw ci wetam, dégg nga. Képp koo xam ne mi ngi lay jàppale itam kooku mu di ko dimbali ngir mu gën laa mën a jàppale. Xam nga kooku sëñ bi da nga maanaam kooka lépp lu ko naqari fi ne da nga koy moytu, xam nga noonu la. Te suñu borom nag moo raw ci ñëpp. Danaa ko misaal lu bare bare ne xéewal yi yëpp tey Yàlla la ko yónnee, da ko jaarale ci jaaruwaay yi rek. Tey mi ngi mel ne ni ma ko daa misaale, ku nekk Italie am lu mu la yóbbante jox ko nit, waa ji ñëw ba ci yow ne la diw sàngam kat moo la jox maanaam lettre bii nangam ci xaalis mi ngi ci, nga seet ko muy loo xam tey fekk na ci jafe-jafe yoo xam ni mën na lijjanti jafe-jafe yëpp. Xam nga kooku da nga sant waa ji, waaye nag ka ngay gën a sant mooy ka ko yónnee. Xéewal yëpp nag Yàlla moo ko yónnee subhanahu wa taala. Moo tax kon jëmmi cant tuub dafa bokk ci li koy sabab, dégg nga, shukru ni'matin. Mu teg ci wa xubbun lil xabib, wa xubbun lil xabib, wa xubbun lil xabib. Dafa bokk ci lii sabab tuub, maanaam bëgg Yàlla. Ki bëgg Yàlla du ko mooy mukk, wala saa yu ko moyee dina am lu ko naqari. Fi ne koo gis maanaam mooy Yàlla yomb ko, nga xam ne maanaam moog lekkum moog naanum ndox ñoo yem ci moom, xam ne kooku Yàlla dese na rëy ci moom. Maanaam bëgg Yàlla dëgg-dëgg dese na dëkk xolam. Yàlla boo ko bëggee dëgg-dëgg maanaam doo ko doo ko doo da nga ko rusa mooy, da nga ko moytoo mooy sa kem kattan. Maanaam bëgg Yàlla bokk na ci sabab yi nga xam ne day sabab, dégg nga, maanaam moytoo mooy Yàlla. Yàlla nag moom képp koy bëgg rek moom nga war a gën a bëgg ci moom, ndax Yàlla moom mooy ki gën ci yow. Ndax ni ma ko waxee, yow benn mënoon ngaa bañ a am aslan, mu sàkk la def la doomu aadama. Mënoon laa sàkk nga bañ a doon doomu aadama, mu def la ci ak garab, wala mu def la aw melantaan, wala mu def la ab gunóor, wala mu mbóot, waaye mu def la doomu aadama. Bi mu la defee doomu aadama itam mënoon laa def fi ne ab yéefar, xam nga, bu gëmul dara, doo xam sax fu ku Yàlla, doo xamante Yàlla, waaye mu def la jullit. Bi mu la defee jullit it mënoon laa def ab salafi, xam nga, nga dëkk ci maanaam xol bu tàng. Salafi mooy koo xam ne am waxtu ci mer la dëkk, xam nga, waaye mu def la murit. Bi mu la defee murit it mënoon ngaa nekk murit boo xam ne fi ne tey xamoo lu gaar gi riir, nga xam ne moom yow xamoo maanaam la nga ne leerut wérut. Fi ne mënoon laa am na murit yoo xam ne ñu ngi ci mbir mi wër rek, ni ko sëñ Mbay Jaxate wax, gisal waaye ngi jóg di dox ci murit ba dundam nga farjee mu réer rek murit, di kër kër ci mbir mi te fekk yow mbir mi dara leerut ci yow, xamoo ci murit dara. Xam nga loolu lépp mënoon naa ne, waaye mu def la murit boo xam te ci misaal lu bon bon am nga loo xam ci sëriñ bi, di jéem a dox itam, di jéem a góorgóorlu. Yooyu yëpp ay xéwal la, xam nga. Yooyu yëpp nag ka la ko defal mooy kan? Mooy Yàlla subhanahu wa taala. Ba pare nag dig la nag loo xam ne tey moom teraanga joo xam ne moom maanaam ni ko su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, mooy maa laa aynun ra'at wala udnun sami'at wala xatara ala qalbi bashar. Maanaam loo xam ne bët mënu si mu caa toq ci xeeti xéewal ak teraanga ak dund gu jag ak gu neex ak ñàkk jafe-jafe, dund goo xam dara du ko xajamal, loo xam ne maanaam anam maanaam àjjana moom la fa ne ci dund, xeetu dund ga fa ne kenn mënoo xayma xayma sax ba sa xel jot ko. Dund googu nag suñu borom waajalal la ko fi ne. Yëmu ci loolu nag, suñu borom fi ne tey maanaam li ci kaw suuf lépp dañu ko tàggatal noonu doomu aadama yi, dégg nga. Saxara lakum ma fi samawati wa ma fi lardi jamian Minhu. Fi mu ne doomu aadama fi ne mala yi gëne woo leen dara, ndax yéen a bokk benn borom, Yàlla sàkk la sàkk leen. Waaye nag gis nga xam ne moo la ëpp doole fuuf, teewul da nga koy liggéeyee, di ko bayee. Yàlla tàggatal la ko nga di ci mën a bay. Léeg-léeg nga maanaam bu xew amee nga rendi ko, maanaam xewloo ko. Fi ne ay gileem yooyu ñoo la ëpp doole fuuf, xam nga, te gis nga da nga leen di jëfandikoo. Ay fas, xam nga, moo la ëpp doole fuuf, waaye gis nga fi ne da nga ci doxe say soxla. Yàlla jox la xel moo xam ne tey ci misaal mënoo naaw comme picc yi, waaye maanaam am nga xel moo xam ne man maanaam doomu aadama yi defal nañ lu mën a naaw ne picc di ci dugg di dox seen soxla. Maanaam mënoo féey ni ko jën yi defee, waaye nag am nga xel moo xam ne defar nga ci jumtukaay yoo xam ne mën ngaa dugg ci lëgg-lëgg géej gi. Yooyu sëñ bi Yàlla mi la ko defal, kooku maanaam boo ko bëggul yow doo doomu aadama, xam nga. Maanaam wala fi dañoo xam ne bët bu rusut toj. Maanaam Yàlla boo xamee taxaw gi mu lay taxaw, dimbali gi mu lay dimbali, defe ne léeg-léeg mën ngaa dem ba ñëpp bàyyi la fi ne, mën ngaa dem ba ñëpp bàyyi la fi ne, te bis bu la ñëpp bàyyee fi ne, Yàlla képp ngay dese, Yàlla képp ngay dese. Xam nga Seydina Moussa danaa ko misaal ci mbokkam moomee ñu wax Xaaruna. Xaaruna xam nga dafa tuumaal Seydina Moussa, fekk moom dafa bëgg daraja tax mu tuumaal Seydina Moussa jigéen joo xam dafa dem ba tollub diggante, nañu wax ne moom la fay ngir mu ñëw ci Seydina Moussa tuumaal ko. Fekk Seydina Moussa fa muy waare, mu ne naa ëmb bi ngeen gis de, ëmb bi ngeen gis Moussa moom moo ma ko teg. Xam nga te nit ñi moom loolu duñ ci maslaa bi ne la Moussa dootuñu déggate, xam nga li muy wax, xam nga waaw lu mu mën a tey wax it kenn du ko dégg. Waaw yow moom la ñuy lijjanti mooy lii nga def ba noppi. Seydina Moussa nag xam nga loolu da ko naqari, mu ñaan suñu borom atte koog moom. Suñu borom xamal ko ne ko maanaam Xaaruuna moo ko def. Léegi nag may naa la Xaaruuna lépp loo bëgg a jëfandikoo ci moom rek, maanaam ma fekk la ci. Digal naa suuf si loo ko digal mu def ko. Seydina Moussa ànd ak mbooloo mépp ñu dem ba ca Xaaruuna, mu ne suuf si jël ko moog alalam ak léppam. Ndax fi ne bu fekkoon daa jël jëmm ji, mën nañu jàpp ne xaalis bi mu fi bàyyi, ndax Xaaruuna mooy képp alal ci jamonoom. Maanaam caabi yim daa denc alal ji rek, ci mi caabi yi rek mbooloo ñoo ko daa mën a ay gileem lañ ko daa sëf. Xam nga yooyu caabi sëñ bari na ni ko suñu borom waxee. Seydina Musaa nag bi ñëwee nag dana nag suuf si dama bëgg nga jël Xaaruuna ak mboolem këram yeeg alal yëpp nga dugal ko ci suuf. Nga xam ne suuf si da koy xëcc, di ko xëcc muy dugg ci suuf, di ko xëcc muy dugg, kër gi itam di dugg ci suuf. Muy jéggalu nag Seydina Musaa, jéggal ma yow sama doomi, daa am ñu ne ñi doomi baayam loolu demee noonu, xam naa mbokkam la woon. Jéggal ma, dimbali ma, jéggal ma, maa ngi tuub, maa ngi jéggalu, nangam nangam. Seydina Musaa naa suuf si jël ko, mu di ko jël, di ko jël, di ko jël, muy dugg ci suuf ba ne mentañ, nga xam ne kenn gisatul lu bokk ci Xaaruna moo këram yeeg yooyu. Wax nañ ne suñu borom tabaaraka wa taala daa wax Seydina Musaa ne ko yow day wuute na, ndax yow woo na la 70 yoon yoo xam ne lu ci ne woo na la di la jéggalu te jéggaloo ko. Man de benn yoon rek nee na bu ma ko woon ma dimbali ko, ma jéggal ko. Xam nga suñu borom léegi ne ko xanaa xamoo ne moom maanaam ànd ak li muy bew lépp ak li muy def lépp fi ne li teraanga jëm yor yëpp maa ko jox de. Moo tax Xaaruuna daa xamul ndax waaye bu yëgoon day bañ a woo Seydina Musaa te woo Yàlla, xam nga. Waaye li ma bëgg a wax foofu mooy Yàlla mooy buur bi nga xam ne maanaam mooy soppe bi gën a mag, moo gën ci yow ñëpp itam. Ndax képp koo xam ne baax na ci yow, mbaa mu am fu mu la féete, mbaa mu am loo ko bëggee rek, xam ne loolee Yàllaa ko def. Fi ne Sëñ Tuubaa mii nu àndal, Yàlla nu booleeg moom, xam nga maanaam ngaa juddu ba dee te doo xam kuy Sëñ Tuubaa ak fu mu féete. Lislaam ji noonu, waaw, mi ngoog. Moo tax loolu nag képp koo xam ne nag yëg na cofeel gi nga xam ne moom la suñu borom am ci moom ak moom gi mu am ci moom, ndax Yàlla mënoo ko bëgg te bëggu la fi ne. Li ci Alxuraan ba mu waxee yuhibbuhum la jiital, doo ko wax wa yuhibbunahu. Yuhibbuhum, ndax Yàlla ak bëggam du cee génn day dox ba mu yàgg am mbir yu xaw rek mu doog a bëgg, déedéet. Ak bëggam li mu lay bëgg googu jiitu woon na ba dara xewagut la la bëggoon, nga xam ne bëggam googee moo sabab yow sag bëgg gi nga ko bëgg. Moo tax nag bëgg Yàlla nag day taxa fi ne kii bëgg Yàlla dëgg-dëgg day moytu bàkkaar. Fi ne tey bu defee bàkkaar day xat ci kaw suuf. Xam nga am na ñoo xam ne bàkkaar yi nit ñi lañ ci ragal, waaye yow bu fekkee Yàlla ngay bàyyi xel, moom ngay teewlu, moom nga bëgg, moom ngay dàkk ci lépp, Maanaam bakkaar da lay xatal. Am na kenn ci nit Yàlla yi koo xam ni maanaam diir bu yàgg dañ ko daa dégg muy wax ne taisat laylatun asaytuka fiha kayfa lam astahyi wa anta raqibu. Maanaam guddi ga ma la masa mooy daal, guddi googu daal moom mooy gi ma xatal, nga xam ne daal guddi googu daal Yàlla na ma Yàlla musal ci guddi googu, nga xam ne moom bu ma sañoon guddi googee du am. Waaw, ndax waroon naa laa mën a rus, waroon naa laa mën a rus, ndax xamoon naa ne booba yàgg may gis. Xam nga jamono yi ngay mooy Yàlla, Yàlla nga lay gis, xam nga Yàlla nga lay gis. Moo tax ki nga xam ne daa bëgg Yàlla nag, bëgg wér, kooku moom fi ne maanaam néewuñ ne du mooy Yàlla, waaye nag dana moytu mooy Yàlla. Daa bokk ci sabab dégg nga tuub. Am na ñoo xam ne mën nañoo mooy Yàlla waaye duñ tuub, waaye bokk na ci li sabab tuub dëgg-dëgg ak dellu ci Yàlla mooy bëgg gi nga bëgg Yàlla. Loolu da lay yóbbu ci maanaam ngay tuubal suñu borom tabaaraka wa taala. Mu teg ci xoolal fu mu toll, xam nga ñaata la am, yaa ngi ki doon enregistré, yaa moom téléphone bi, xoolal ba xam ñaata minute ka. Mu teg ci kazaaka taazimul maqaami ya habib. Mi ngi doon enregistré, ñaata la am? Ah waaw, loolu bëreegut, tegal. Mi nga bokk na ci itam maanaam jëmmi mooy Yàlla bokk na ci li nga xam ne dégg nga moo day sabab tuub, bokk na ci li nga xam ne day sabab tuub, dégg nga, mooy màggal suñu borom ak màggal worma ak wormaal, dégg nga, bërëb yi, rawatina bërëb yi nga xam ne dañ faa yaakaar Yàlla, nga ëppale fa ëppale fa sa bopp, maanaam ëppale fa sa bopp daal mooy fa Yàlla, dégg nga, ak waxtu yi ta'zimul maqaam mën na dugg ci jëmmi jamono ji nga toll, jamono ji boo xamee gëddaam xam mag. Ci misaal tey am na bis yoo xam ne maanaam mbir mu ne suñu borom da caa am lu mu ca tànn, bu dee jamono yi am na lu mu ci tànn, bu dee bërëb yi am na lu mu ci tànn, bu dee jëmm yi am na lu mu ci tànn. Léegi nag sàmm war may jamono yi ak bërëb yi, dégg nga, ak jëmm yi nga dendal dana sóob nit ci itam ci tuub. Tey ki nga xam ne tey daa nekk ak, ci misaal, daa nekk biir Touba, xam nga kooku bu maanaam léeg-léeg sàmm war ma diggam ak sëriñ bi mën na ko yóbbu ci muy tuub, moo xam ne kat moom bërëb bi mu dëkk nit bëgg na fee dëkk te mënu fee dëkk. Am na ñu sori ñoo xam ne seen yitte jëpp mooy bëgg a ñëw Touba siyaar fi rek delluwaat te mënuñu fee ñëw. Waaw, am na daanaa nettali ku mel ne Cheikh Mouhamadou Ahmad Miska mas na maa wax ne moom am na 80 at di murit bu mag, 80 at yoo xam ne maanaam mës ta ñëw Touba, benn yoon la fi mës a ñëw ci jamono Sëñ Fallu ba léegi mënu fi wax ba dellusiwaat fi. Xam nga fi ne am na ci adduna bi ñoo xam ne ay murit lañ, yow la Touba yomb ci yow rek maanaam, waaye seen yitte jëpp muy ñëw Touba. Ni ko sëñ Mansour Diaw mu baax ma daa wax ne ab kii ala bu'di Touba daari qudwatina, maanaam sori gi ma soranteeg Touba loolu maa ngi jooy ngir loolu, ndax foofu mooy kër ga, mooy këruk sunu royte fa. Waaw, abki ala bu'di Touba, yow na nga dëkk biir Touba te yëgoo ne yaa ngi Touba yow, maanaam yow amoo tawfeex, xam nga mooy loolu mooy amoo tawfeex. Léegi nag dëkk biir Touba wala Daarul Muxti ci misaal dëkk yi, loolu ki nga xam ne tey yëg na xéewal googu, loolu mën na koo jëme ci mu bàyyi mooy Yàlla yi ak jëm ci tuub. Waaw, ki xam bërëb yooyu fi ne tey jamono yi noonu la. Tey ci misaal bisu màggal Daru wala bisu màggal Touba wala bisu Arafa ci misaal, xeeti bis yu tedd yooyu tey maanaam xam gëdd ak bis bi ak worma ji, loolu mën na laa yóbbu ci maanaam nga bëgg a delluwaat ci suñu borom. Waaw, ndax fi ne tey lu mel ne bisu Arafa, xam nga dañ koy woor, yonte wax ni ku ko def naa la kafaaral at ma weesu, am riwaay bu wax ne ak at mi ci toppaat. Xam nga yooyu mën na la Mën na laa tax a gën a dellu ci sunu borom tabaaraka wa taala. Ak lu mel ne ci misaal fi ne waaju baax, xam nga waliyu yombul, waaye am na ñoo xam ne ñu dëkk ak waliyu ba pare nag gën a doy waar ci kaw suuf. Loolu moom moo bari lool, waaw, nga xam duñ xam gëddëg maanaam nekk gi nekk ak moom. Dinaa koy misaal ci sunu sëriñ bu baax ba Cheikh Abdourahmane. Cheikh Abdourahmane diirum ngay nekk ak moom da nga koy da lay yomb daal, waxtu ne nga koy gis, waxtu ne nga mën a wax ak moom. Waaye biñ demee bi nga demee ba ñàkk ko nag, nga xam ne tey gisatoo ko moom, foofu nag boo ko teewluwaatee rek ci nga am lu la metti lool, ndax da nga ko daa romb ci jàkka ji, xam nga mu toog doo ko maanaam mujj gi sax la ko nit ñi faale, waaye njëlbeen gi xam nga Cheikh Abdourahmane moom jumaa jàkka ji xam nga daa sol lu woyof ndeysaan, boobu daw ñu jullee ci biir jàkka ji, suuf si lañuy jullee noonu. Am na kenn ci ñi soxna yi dëkk foofu ci wetu kër gi ku ko mës a fekk mu toog ak timis, mu jaawale ko ab ndongo ne ko ndongali ana sëñ bi daa fatu. Mu ne ko ndongali ana sëñ bi daa fatu, te fekk Sëñ Abdourahmane day waxal, mu ne ko ndongali, nga xam ne boo xam nga ndeysaan daa sol lu woyof di jullee ci suuf, daana julli ba noppi kenn du ko fekk. Waaw, ne foofa. Waaye fi ne nii tey yeggagut sax, waaye lu mu gën a yàgg rek nit ñi di gën a xam maanaam jëmm jooje nga xam ne ñàkk nañ ko. Nga xam ne tey bu ñu ne noon tey ma nga fee ci jumaa ji, ñëpp dinañ daw te nga maanaam siyaara gisaat ko. Loolu nag day am, mooy da ngay nekk ak jëmm ju baax, doo xam gëddaam dëgg-dëgg. Léeg-léeg nag ñi ko xam nag ci jamono yooyu nag am na ñoo xam ne Yàlla dana leen tawfeexal ñu xam gëddëg waa ju baax ak nitu Yàlla ak waliyu, nga xam ne tey buñ ko jegee faw loolu dana leen sóob ci ñu gën a dellu suñu borom, gën a tuub. Moo tax kon dafa am yoo xam ni nii ko sëñ bi waxee, maanaam day sabab tuub. Yooya mel na ne juróom benn la sëñ bi lim: xawfu uqubatin ak xawful xajali, rajaun li hibaatin waafira, ak sukuru nicmatin, ak xubbun lil xabib, ak taadimul maqaam. Waaw, juróom benn mbir la yoo xam ni day sabab tuub. Waaw, bu ko dee nag lépp luy sabab tuub rek loolee lu am solo la. Lépp loo xam day sabab tuub loolee lu am solo la. Lépp loo xam ne dalay jëme ci tuub loolee lu am solo la. Loolu nag mën naa ko jeexale ci misaal fàttaliku dee. Dee moom fi ne képp ku koy fàttaliku, sëñ bi waxoon na xaw fa uqubatin, waaye maanaam am na ñoo xam ne ëllëg gëmuñu ko, maanaam ëllëg dese na ñoo xam daal ne dana am ak du am, ndax loolu wérut ci ñoom. Moo tax fi ne dese na leen, maanaam mun leen a jëme ci tuub. Waaye dee moom xanaa moom ñëpp ko xam moom. Dee moom mooy loo xam ne maanaam dëgg gi gën a dëggu, gi gën a wér, li gën a wér nga xam ne tey moom kenn sikk sàkku ko, ñëpp commencé gëm, mooy dee. Dee moom mooy vérité bi nga xam ne moom kenn sikk sàkku ko. Fi ne leneen lu ne nag sikk sàkk nañ ci. Amul Yàlla sax am na ñoo xam ne dañ ci sikk sàkk. Ajjana ak sawara ak noonu, ëllëg yawmal xiyaam noonu, alxuraan ji noonu, hadis yonent bi noonu, leneen leneen lu ne rek nit ñi sikk sàkk. Nit xam nga doomu aadama daa bari sikk sàkk, bari xalaat, lu ne mu jéem ca dugal xalaati boom. Waaye dee moom mooy loo xam ne moom kenn sikk sàkku, kenn ku ne xam na ne moom sag dund am na foo xam dana fa yam, bis dana ñëw nga dee. Loolu moom kenn natable woo ko moom. Dee moom moo tax nag mooy waare gi gën a xam ne ki nga xam ne moo gën a rëy ci waare yi. Waaw, moom yonent bi dara wax ne kafa bil mawti waa'idan, maanaam waare gi gën a rëy ci waare yi mooy dee. Dee nag képp ku koy fàttaliku mu wóor la bis dana ñëw nga faatu sëñ bi. Gaa ñi maanaam te fi ne faatu gaa ñi bala ñu am jàmm dañoo teqali ko yow. Bu njëkk xam nga mag ñi dañoo ñime woon fi ne nit ku faatu, fi ne mag ñi boo sa faatu dañ lay fanaan ci kër gi, waaye loolu kenn defatu ko. Fi ne boo faatoo margo lañ la yóbbu moom, lu mu guddi guddi waxtu woo ko defee rek margo lañ la yóbbu. Am na ñoo xam ne fi ne dañuy xëj rek nga xam ne tey seen noo xaw a taxaw nga xam ne deewuñu. Ma xam nañ fii koo xam ne Cheikh Abdou Khoudoss mi lañ ko tuddee, waa kër gi yëpp xam nañ ko, koo xam ne moom France sax la ko defe woon, moom dugal nañ ko ci kii yi nañ ko waxate kii maanaam frigo yi. Boo gisee ni frigo bi bàyyi na jeexit ci kanam gi ba jàpp ne faatu na, ba dugal ko ci frigo bi, am koo xam daa ñëw xamul lu muy xool ci moom, ndakate gis ne maanaam ndakate faatuwut. Xam nga loolu day am fi ne mag ñi buñ boo masaa kii moo tax dañ lay fanaan ci kër gi, ndax guddi gi Bu fekkee ne yënguwaat nga rek ñu xam ne yow faatoo. Man xam naa ci koo xam ne doomam ju jigéen joo xam ne moom da ko fanaanoo, ko sax miinuma ko, waaye ku ko xam laa xam bokk. Nee na ma doom ju jigéen ji da ko fanaanoo ci néeg bi, ci guddi gi mu gis ko mu mel lu yëngu, nga xam ne tey doom ji ba léegi mujj na dem ba màgg, xale bu jigéen la waaye mujj gone la woon, waaye mujj na dem ba màgg ba sëyi ba ami doom. Bu doon jamono ji nag moom suur nañ la bu yàgg yàgg ndax fi ne margu boo demee li ñuy wax doggali doggali moom sëñ bi maanaam ba faatu wut mën nga fa faatu, ndax dañ lay diw ba nga nooyin ba nga niin ba xam nga ñu takk maanaam mboolem yëpp ñu saañ ko, bën bëni nopp yeeg bën bëni maanaam bakkan yeeg lépp la ñuy saañ xam nga. Takk la itam ñeew yeew la ba nga ne ngodd sa loxo yi lépp dañ ko takk, ndax fi ne buñ la bàyyi woon sax mën ngaa yëngu, waaye dañuy takk loxo yi takk tànk yi. Bu dee fii nañ ko daa defee xëy na léegi bu ñu amee frigo, waaye dañ daa jël mool yu mag teg ko sa biir bi, ndax dañuy bañ biir bi jukk xam nga, dañuy bañ maanaam ngelaw li yëkkati biir bi. Loolu nag noonu la ko gaa yi defee fi ne. Bu ko dee bala ñu am jàmm moom waxtu wu gën a jege rek, waxtu 11 heures wala daal lay sang, daal lay jébbal sa borom, bàyyi la fa. Léegi nag yow moom nga nekk ci beneen situation. Loolu moom sëñ bi ku ko du bàyyi xel rek la sëñ Samb bay mu baax ma daa wax, nee na ku ko du bàyyi xel rek lu la neex mën nga def, waaye bés day ñëw moom loolu mënta ñàkk, loolu ñëpp ko gëm moom, faw mu ñëw. Waaw, foofee nag buñ la fa bàyyee yii gaa yi wax di la waaye falal mbir yi naa foofa nangam, boo demee gis sëñ bi mën nga faa def diir bu yàgg te doo gisee sëñ Tuubaa. Maanaam mbir yi foofu moom woyofut, te ay malaaka fa ne, te malaaka yooyu moom maanaam du ceegee ni dañ lay fekk yow ci li nga xalaatoon nag li nga ko bëgg woon, déedéet, ñoom leen yàlla digal képp, laa yaasuuna allaha ma amarahum. Man nga faa dem fekk fa beneen situation bu bokkut ak bi nga defoon sa xel yow. Moo tax foofu loolu sëñ bi lu mat a bàyyi xel la. Loolu nag ku koy bàyyi xel fi ne da nga tuub delluwaat suñu borom tabaraka wa taala. Waaw, mi nga ko te dee moom amul garab xam nga, aynama takunu yudrikumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada. Moom dee moom ni ko sëñ Abdou Samad bu baax mii di waxee ci armeel yi, maanaam boo koy daw day mel ne da nga koy wuti. Qul innal mawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. Maanaam suñu borom daa def mboolem yi sabab dee, ne tey bari na lekk yëpp lu ci ne dañuy wax ne lekk gi baaxut, day jur wéradi, te wéradi mooy indi faatu, mooy indi faatu. Li ngay noyyi noonu loolu fi ne gis nga coronavirus bi nga xam te moom doo xam fu mu jógee, loo noyyi lay doon wala koo nuyol wala foo laal mu dugg ci sa jëm, nga xam ne mën na la faat. Xeeti virus yi ak xeeti nga xam ne tey li no jaww ji ak li ngay lekk ak lu ne mën naa jur faatu fi de. Waaw, mën ngaa nuyoog nit rek mu bàyyi la virus boo xam ne moo lay faat, wala nga lekk ak lekk rek dégg nga maanaam daal di faatu. Maanaam dee moom waxtu ne mën naa ñëw. Te dee kat moom fi ne Seydina Nuux alayhi salaam xam nga moom da moo bokk na ci ñi gën a gudd aw fan, ndax dund moom gën jaa néew 1000 at moom Seydina Nuux alayhi salaam. Waaw, moom fi ne njëkk tuufaan di xew xam nga woote na alfa sanatin illa xamsiina aman, maanaam 1000 at yu manqué 50 woote na kenn wuyoo ko njëkk tuufaan. Te ginnaaw tuufaan gi xamuñu ñaata at la dund, moo lay xam ne 1000 at moom dund na ko daanaka. Wax nañ nag bi mu nee bay faatu nag malaaka mi bi mu ñëwee dana ko da ko laaj, yow mi nga xam ne yaa gën a yàggug dund ci ambiyaaw yi, noo gisee adduna, adduna nu mu demee ci yow? Mu ne ko adduna de mi ngi mel ne ma dugg ci bunt bi génn ci bunt bi rek, lu ko gën a gaaw daal dund gi amut. Te ndam ko waxee woon te léegi la gën a gaaw, 1000 at moom kenn mëntu ko am, 100 sax kenn mëntu ko am, 50 moom boo lijjantee ba am ko am nga taw bi. Ah, kenn amatul 50 daanaka ndax léegi léppay faat, li ngay lekk day faat, li ngay nooyi di la faat, fi ngay dëkk di la faat, ma lépp faat, jaww ji soppiku, maanaam nekk ci tàngoor woo xam ni adduna bi daa gën a tàng xam nga, ndax doomu aadama yi ni ko suñu borom wax, zahara al fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydina. Léegi nag dee googu nag ku koy bàyyi xel moom, ku koy bàyyi xel dina la jural tuub, dina jër dégg nga tuub dellu suñu borom tabaraka wa taala.
Ngoog mi ngoog. Kon loolu mooy gàttaluk bindub tey bi ci yi nga xam ne tey day sabab tuub. Waxoon naa itam ne am na loo xam ne waxoon nañ ko ci jotaay yi weesu, mooy jeexit yi nga xam ne moom la bàkkaar yi jur itam, képp ku koy bàyyi xel mën laa jural tuub. Jeexit yooyu yu baree bari la. Waxoon naa ci ne bàkkaar day xañe leeru xam-xam, bàkkaar day xañe leeru xam-xam. Dégg nga, fi ne koo gis muy def lu ko neex ci mooy Yàlla, bu amee xam-xam xam-xam ba du ànd ak leer, du kenn du ci jariñu. Mën na bind téeméeri téere, nit ñi duñu yëg ne sax bind na ko sëñ bi, maanaam du kenn du jubbanti kenn, kenn du jube ci moom, buy wax it kenn du ko déglu, kenn du ko déglu, wala buñ ko dégloo duñ ci jëf dara, dañ koy critiquer. Da ngay dem bay faatu, maanaam ay nit bind, maanaam daj li nga fi defoon lépp, ngay mer, nga xam ne mer nga yóbbaale yow xiyam. Loolu mooy leeru xam-xam. Xam nga xam-xam Sëñ Abdourahmane bu baax mi nga xam ne moom lépp mën nañ ko misaal ci moom. Sëñ Abdourahmane 4 at rek la jàng, xam nga jàng mépp xam-xam bépp 4 at ci la ko jàng. Yow day xool bi nga ñëwee ci daara ji rek ak léegi, maanaam ñaata at nga fi def. Maanaam kee nag leeru xam-xam la amoon, xam-xam bépp te fi ne maanaam waxum Sëñ Abdourahmane mooy ki rawoon ci réew mi moom. Maanaam gaa ñuy tudd ay doctorat yooyu, ku ci masa bind boo ñëwee dana la jubbantil dara ci li nga bind. Maanaam xam-xam ba daa ànd ak leer, moo tax ak dégg. Xam nga mbir mi dégg la, dégg nag la ko Yàlla defaloon, dégg nag leeru xam-xam moo ko jur. Xam nga Seydina Ali wax nañ ko ne yéen alu bayt rasulillahi lan la leen yonente bi bàyyil, ndax am na lu mu leen jagleel lu mu waxul ñëpp. Mu ne leen Seydina Ali ne leen lim nu wax moom la wax ñëpp, illa fahman utiyahu rajul, xanaa ak dégg lanu suñu borom jagleel ci mbir mi, ci alxuraan ak sunna si yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Dégg goo xam du ñëpp koy am, dégg goo gi nag maanaam leeru xam-xam moo ko jur. Leeru xam-xam nag bàkkaar da koy xañ nit. Waaw, bàkkaar yi dañuy xañe leeru xam-xam, dañuy xañe itam wërsëg. Waaw, day xañe itam, dégg nga, day jur itam wéetaay sa digg ak sa borom. Yëpp waxoon nañ ko, ak wéetaay sa digg ak sa bopp. Gis koo xam ne day am jafe-jafe, nga xam ne moom mën naa nekk adduna ak li ci biiram ci xéewal, mën naa nekk ci biir xéewal yi, du am benn jafe-jafe xaalis, du am jafe-jafe lekk, du am jafe-jafe naan, du am jafe-jafe kër, du am jafe-jafe dara, waaye nag taxul mu bëgg, du bëgg mukk. Man ci jafe-jafe lay, ci li ñuy wax tawattur ak xalaq ci lay dund, tiitug biir lay am, lu yëngu mu jàpp ne moom mbir ma agsi na. Loolu nag bàkkaar da koy jur, wéetaay woowu yi, wéetaayu biir, dégg nga, ak xol bu lëndëm, yooyu yëpp da koy jur. Ak itam maanaam doo mën a jaamu Yàlla, maanaam jaamu Yàlla yi loo ko bëgg-bëgg it doo ko man. Di nga bëgg di julli fajar def li, waaye nag doo ko man. Saa yu fajar jotee moom maanaam da ngay nelaw, da nga bëgg di dox joxe ci yoon, di def lu baax, waaye doo ko man. Ah, li nga bëgg lépp ci lu ci maanaam jaamu Yàlla dalay jafe. Loolu ba tey yooyu xam nga bàkkaar ko jur. Xam nga ñaareel bi itam bàkkaar day gàttalu fan, xam nga day gàttalu fan. Koo gis mu maanaam xam nga ba mu des nag li ñuy wax istidraaj, am na ñuy wax istidraaj. Waaw, maanaam innama numli lahum liyazdaadu isman, ni ko suñu borom waxee. Maanaam am na ñoo xam ne suñu borom da leen di def istidraaj, mooy da leen di gën a jay ngir gën leen mën a duma ëllëg, ndax ñoom dañoo féetarlu suñu borom far leen ubbil bunti yëpp, liñ bëgg lépp ci mooy Yàlla ak xéewal yi àdduna ak lépp, ngir maanaam ñu gën leen mën a duma ëllëg. Léegi ab jullit nag daa wuute ak ñoom. Jullit moom am na yoo xam ne bu amee ngir suñu borom bu ko bëggee dëgg-dëgg day gàttalu fanam. Mooy Yàlla yoo xam ne boo ci sóoboo suñu borom da lay xañ, dégg nga, maanaam fan wu gudd. Ak yeneen demee ak lu mel ne tey yeneen mooy Yàlla yoo xam ni mooy Yàlla foo ko fekk day jur yeneen ni mooy Yàlla. Ak lu mel ne mooy Yàlla mën naa jur yeneen xeeti mooy Yàlla yoo xam ne yëpp taxawoon nañ ci, yaakaar naa du jar ñuy kii. Maanaam mooy Yàlla daal dafa ànd ak gaaf goo xam ni loolu ku ko xam ak toroxtaange ju ci ne, ak woyofal gu muy woyofal xolub nit, ak itam yàq gu muy yàq xolub doomu aadama, ak rëbbum suñu borom itam moo gaaw ci yóbbu la ci, ndax bari na xeeti mooy Yàlla yoo xam ne suñu borom da caa rëbboo. Yooyu yëpp nag rëbb moomee maanaam kii dalay xañ itam, maanaam malayka yi duñ la bëgg. Xam nga sëñ Chouaïb bu wax na lu am solo ci jigéen ñi sax la ko wax, waaye góor ñi ak jigéen ñi maanaam am na ci maanaam yu mel noonu da ci am. Mooy malayka yi tey bu jigéen solul la mu war a sol gu bon, Malayka yëpp dañuy maase di ko muulu ba keroog muy delluwaat këram di sol col gu baax. Nga xam ne malayka yi moom foofu, te malayka yi luñ ñaan Yàlla def ko. Xam nga bu dee góor ñit, xam nga fi ne tey góor ak jigéen a ci yam, kenn ku ne am na jëf yoo xam ne boo ko jëfee malayka yi fi sa wet, te malayka yi ñi ngi ci fépp. Malayka yi nag am na ñoo xam ne dañ leen di ñaanal, xam nga, wa yastaghfiruuna lilladina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma faghfir lilladina taabu wattaba'u sabilak. Ñaa ñuy ñaanal nag mooy ñi nga xam ne tey dañuy moytu mooy Yàlla, di dox ci lu gërëm loo suñu borom. Dégg nga xeeti kon mooy Yàlla kon ak bakkaar day jur ay jeexit yoo xam ne jeexit yooyu rek maanaam ku ko xam da nga moytu mooy Yàlla sa kem kattan, da nga fonk tuub, da nga gën a da nga maanaam dellu ci suñu borom ci tuubal ko ak jéggalu ko ak moytu def bakkaar yi. Xam mel na ne mën nañoo taxaw foofu incha allahu taala. Bii di ñëw nu wëy ci yaakaar naa li ci mujj nag mooy maratibu tawba moo ci mujj. Boo amee benn laaj wala ñaar ñu motale ko incha allahu taala. Mi nga ko.
Laaj bi moom mooy.
Bismillah.
Waaw, nit ki.
Waaw.
Ñan la war a yor yor gu wér?
Waaw.
Da ngay gis jamono ñoo xamante ni xëy na seen waajur du fi nekk, ñu nekk seen i rak wala seen i mag, mbiri kër gi yëpp ñu leen ko
Ñu bëgg leen ko wér.
Day dem ba xam ne duñ ko sañ a bañ. Mbooleem nit ñi wekk leen li ñu war a yor yëpp te duñ sañ a bañ. Ma doon laaj ba xam loolu maanaam ñan nga war a yor.
Waaw, dafa am maanaam bu dee lislaam moom yim ñim la gàll moom, ñooñu moom bëri mooy lu mel ne say waajur buñ demee ba mage te mënuñu ko, ñooñu yaa leen war a yor. Say doom noonu, say doom it li feeg ñuy kàllafe, bu dee góor li feeg muy kàllafe, bu dee jigéen noonu li feeg muy sëy, ñooñu yaa leen war a yor. Sa soxna noonu, sa soxna itam yaa ko war a yor. Léegi nag ni nga ko waxee, daa am ñoo xam nag maanaam suñ dundinu maanaam ci réew mi ak sunuy aada moo jur loolu. Mooy ñoo xam tey xëy na bokku ci ñi nga war a yor dëgg-dëgg, waaye nag dañuy maanaam ci yow la ñuy féete, ndax ci kër gi la ñuy ne, nga war leen a dundalaale. Loolu nag boo ko mënee moom def ko moom baax na, ndax aada, xam nga aada lislaam da ko maanaam nangu na ko daal ci ak wet. Waamur bil urfi, al urf li ñuy wax urf mooy liñ baaxoo def te du loo xam ne lu naqari Yàlla la, du lu bon, du lu ñaaw itam. Loolu moom nit ki bu ko mënee waññiwul dara. Mooy ñi nga xam ne tey xëy na seen mbokk gu sori lañ, waaye dañuy ñëw nekk ci yow, bu ko defee nag ngir nga leen dundaale. Ñoom nag dañuy jàpp ne yow yaa leen war a dundal moom. Nga xam ne tey maanaam moom dañuy jàpp ne yaa leen war a dundal. Xam nga am na ñoo xam ne rawatina ñoo xam ne say jarbaat ak ñooñu moom li fekk seeni waajur jógewuñ fa ba xadaana, li ñuy wax xadaana, maanaam ak seenu yor war a agsi ci yow, xëy na maanaam war a goo leen dundal. Am na fu muy àgg nag foo xam ne moom yaa leen war a dundal. Am na nit it fu muy àgg foo xam ne moom jullit ñëpp ñooy maase war leen a yor. Bu imaam, bu kilifa amoon, mu wax imaam bu amoon moom moo leen di gàddu, imaamul muslimina. Bu baytumaal amoon it ci lañ leen di dundal. Bu loolu lépp amul na yow boo ko mënee loolu moom moo la gën. Boo ko mënul nag nga fexe bañ am liggéey.
Bu génnee sa rakk nit ñi wax ak di kaas ak yooyu.
Di kaas, ah loolu kenn loolu
Du la ci fekk dara, du la ci fekk.
Li ñuy kaas.
Waaw, di kaas naan daa bon ak lu tax mënta yor.
Ah, loolu moom yow dara jële fekk, waaye ñoom maanaam boo ko génnee.
Waaw, da ngay
Ah, génn gi nag moom, génn gi moom gënut. Génne maanaam boo leen mënee yóbbaale daal mooy la gën. Boo dee bu mënoo ko nag, nga xam ne tey da nga ko mënut moom, loolu moom da nga ci wut pexe rek, ñoom it nga fexe bañ am liggéey, mbaa nga seet ñeneen mbokk ñi ku leen mën a gàddu, ku leen mën a gàddu, ndax loolu ci taawun lay dugg, alal birri wa taqwa. Leen kay moo ci ne mooy gone yooyu ngay gàddu, ñoom ñoo du xam léeg-léeg gëdd maanaam yow li nga leen defal. Loolu li nga wax dañ lay kaas ak góor gi nangam lu ne lu sot sànni la ko, fekk góor gi yow lii maanaam yor gi mu la yor maanaam du force ci moom, xam nga, te lim lay jàppale du force ci moom. Am na ñoo xam sax dañ jàpp ne waru caayam, da nga leen war a fayal ñu tukki, maanaam boo leen fayalut ñu ne maanaam góor gi dégg nga moom nangam ak nangam, fekk kii da lay dimbali ngir Yàlla rek, te dimbal loolu maanaam waru ko, xam nga, te bu ko defutoon it Yàlla du ko ci du ko, waaye teewul nag ci maslaa la tabbi.
Ak jëf ju rafet joo xam ne boo ko defee Yàlla fay la, ndax taxawu doomu aadama la. Mi ngoog, mi ngoog, mi ngoog.
Muskalaf boobu fan la commencé, muskalaf?
Mukallaf de bu dee góor, maanaam bu amee 18 kallafe na. Am na yeneen itam yuñ ci wax, lu mel ne gént, bu géntee yax soog jigéen ci misaal ba dara génn ci moom, loolu màndargam kallafe la. Am na yeneen yuñ ci wax nag, lu mel ne sax kawari naq, kawari kii, yooyu am na ñu koy wax, waaye feeg maam 15 daal kallafe na. Bu géntee itam kallafe na. Bu dee jigéen noonu, jigéen moom bu gisee baax moom it kallafe na. Donc
Lan moo waral sadd nii wàcc loxo yi?
wàcc loxo.
Waaw.
Loolu mooy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci julli.
Waaw, wàcc yi.
Waaw, loolu lan jàpp, dana jàpp ni loolu mooy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam Yonent bi loolu la daa def.
Waaw, damaa dégg Malick daan def nii xam.
Malik daana ko def.
Waaw, damaa dégg.
Ku wax loolu?
Dama kaa dégg de.
Da nga ko dégg.
Waaw.
Ah, maanaam ci ngiru Malik daal ñaari wax am na ci. Am na ñuy wax maanaam yëkkati loxo booy julli, am ñuy wax wàcce loxo. Nun nag sunu kilifa yeeg sunu sëriñ si ñëpp dañoo jàpp ne wàcce loxo moo gën a wér. Dégg nga? Léegi nag Malik daa nettali xadis ba ca Muwatta. Xadis ba itam lam ci wax mooy kaanu yu'maruna, maanaam nit ñi daanañ leen digal rek ñu yëkkat seen loxo, waaye waxul kan moo leen digal, xam nga. Ñaare ba kak ko nettali Abdul Karim Ibnu Abil Maxaariq deme noonu tur, yaakaar naa ko mel kooku la. Malik dafa wax ne moom li ma nax ci moom mooy dama ko daa gis ci jàkka ji muy jooy rek, moo tax ma jël ma fonk ma jël xadisam. Fekk naka te ginnaaw bi maanaam am na ci yeneen taxawaay. Ñetteel ba itam xabdu muy yëkkati sa loxo ni ci julli, loolu xëy na mën naa wér, waaye noonu leen jàpp mooy maanaam yonte bi daa am yoo xam da ko daa def ba mu yàgg mu bàyyi ko def. Liñ jàpp noonu ci ngir mi mooy yonte bi ci mujjam li mu mujj def mooy wàcce loxo. Loolu am na xadis yu koy firndeel. Yaakaar naa def nañ jataay fii, jataay bii nii def nañ ci yaakaar naa ñaari jataay jëm ñett ci wàllu saddu rek ak addila yi maam. Waxoon naa itam ne am nay téere, wax naa ci lu mat juróom-benn téere yoo xam ne am nañu ko ci bind. Maanaam mooy ngirum Malik moo ci gën a wér, mooy ngirum dégg nga maanaam Jaafaru Sadiq, mooy siyan yi yëpp xam nga dañuy xam dañuy sat lu xam nga. Mooy ngirum dégg nga Saïd ibnul Musayyib, mooy ngirum Ata Ibnu Abi Rabah, mooy ngirum al Awzaa'i ixtiyaar la jox, bu la neexee sax bu la neexee def lii. Xam nga ngir yi du woon ñeent rek, ëppoon na 100 ngir moo doon xawoon na ko jege. Ñi ci ëpp nag fi ne Lays Ibnu Saad ma ca Misra, nga xam ne moom mi ngir mu mag la yor, moom sadd la wax. Moo tax ñi wax sadd lu jàpp naa sax ñu ëpp. Léegi nag maanaam chiites yi ñoom am na lu ñuy wax loo xam ne xaw ma fu ñu ko jëlee, waaye dañuy wax ne xabdu bii li ko fi indi mooy ci jàkka ji. Xam nga ñu bari ci xalifa yi maanaam dañ leen rey ci jeesi, xam nga waa ji xam nga ci poosam la def kii bi rek daal di génne, xam nga. Léegi nag ñu ne def leen nii, léegi mu ngeen defee nii bala ngay lox loxo bay génn maanaam ci dugal ca loxo, maanaam gaa yi gis la téye la. Am na ñu ne looloo ko fi indi. Loolu nag waxi kuy tooñ la ak yu demoon noonu, waaye lii ñu def daal jàppal ne moom mooy sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi daa am yoo xam daana ko def, daana ko digle ba mu yàgg mu léeg-léeg mu ne mu bàyyi ko, ñu am lu ko folli. Ci misaal ci njëlbeen ga baytul muqaddas bu ñu daa julli fa lañ daa jublu, ginnaaw bi mu ne bàyyi leen ko te jublu kaaba gi. Loolu aayab alquran la sax, laqad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Léegi nag boo gisutoon aaya bi ak li mujj a wàcc, da nga naan léegi julli ñi fële la ñu war a jublu, mooy baytul muqaddas. Tey njëlbeenu lislaam yonte bi daa waxoon ne bu kenn bind xadis, ginnaaw bi mu ne léegi dee leen ko bind. Léegi boo gisutoon xadis bu mujj bi da nga xam ne léegi bind xadis dañ ko aay, xam nga. Fi mu ne xabru bi, xabru yi rawatina jigéen ñi, yonte bi da leen ko aay woon, xam nga, siyaare xabru. Ginnaaw ba mu ne ala fa zuruha fa innaha tudakkirukum al axira, dem leen di ko siyaare. Ala wa inni kuntu nahaytukum an ziyarati al qubur ala fa zuruha, dee leen ko siyaara.
Léegi nag boo gisutoon lu mujj li da nga jàpp ne la njëkk la rek moo wér. Seetlu nga ne mu wax moo tax xadis noonu la, xadis doo ci sukkandiku rek di jël sa diine, ndax xadis dafa bari ay mbir. Man xadis bi mën naa am bu ko folli te yëgoo ko. Yow mën nga jàpp ne wér na, waaye ñeneen mën nañ cee gis sikk ci xadis bi. Yaa ngi dégg? Moo tax noonu la demee. Léegi nag Maalik moom lii mazhabam, lii ngiram mooy da ko sib ci jullik farata, da ko sib ci jullik farata. Léegi jullik naafila nag moom nee na mën nañ ko def, ndax wéeru da cee ne, wéeru da cee ne goo xam ne da lay dëgëral tuuti boo dee ku néew doole. Loolu moom Cheikh Abdourahmane xam nga daana wax ne moom wéeru gi moom lu ci wér a wér la. Waaw, ku mel ne Cheikh Abdourahmane nga xam ne ak xewloom bëriwut, moom mooy mën a xam loolu. Waaye xam bu fekkee waxtu ne yaa ngi xewlu doo mën a yëg maanaam loolu. Léegi nag lenn am na ci moom, loolu it wax naa ko yëpp ci jotaay boobu, jotaay maanaam xad ñoom xam nga dañuy coow naan nun nekku ci sunna, fekk xadis yi ñuy wax ci xablu itam benn bu ci wér amut, yëpp am sikk. Mat na fukki xadis ak nangam xanaa wala xaw a jege 20, waaye yëpp am sikk, yëpp am sikk. Mi ngoog loolu la, dégg nga.
Ñaari hadiis yu may dégg ñu ne nit ki nga xam ne moo gën ci nit ñi mooy ko xam ne ak dundam moo gën a yàgg dund ba noppi te ay jëfam yëpp rafet. Beneen bi may dégg tamit ñu ne ki gën ci nit ñi mooy nga xam daa jàng alxuraan ba wattu ko ba noppi wëlbati ko jàngalewaat. Ñaari wax yooyu daal
Nuñ ko mën a déggee?
Mën a déggee daal.
Maanaam xëy maanaam xadis yi wax xayru nangam, xayrukum nangam ak xiyaarukum, yooyu moom yu bare bare la. Fi ne am na beneen buy wax sax ne maanaam ki gën ci njabootam kooku mooy ki gën ci nit ñi. Xayrukum xayrukum li ahlihi. Maanaam xadis bi yi wax ci xayri yi loolu yooyu bare bare la. Waaye yooyu nag noonu ko yonte bi wax rek, tey ki nga xam ne tey dafay yàgg ci kaw suuf ba pare nag ay jëfam rafet, wa taala wa xasuna amaluhu, du noonu la, man taala umruhu wa xasuna amaluhu aw kama qaala alayhi salaatu wasalaam, koo xam ne yàgg na fi ba pare ay jëfam rafet, koo kay sëñ bi maanaam kenn gënu ko, ndax daa gën a bari tuyaaba, gën a bari dégg nga maanaam lu mu def ci lu baax, dégg nga, waaye nag ay jëfam rafet, wa xasuna amaluhu, loolu moo la xadis bi wax. Léegi bu dee keneen ki mooy ki nga xam ne day jàng alxuraan, xayrukum dégg nga man taallama alqurana wa allamahu, koo xam daa jàng alquran ba pare di ko jàngale. Loola nag ba tey moom it kooka mooy koo xam daa jàng alquran ba pare di ko jëfe, di ci sóob nit ñi itam ngir ñu jàng alquran di ko jëfe. Waaye koo xam tey ci misaal ni mu dégg alquran baaxut, nga xam da ànd ak sikk, xam kooku taxut ñu wax, xam nga yonte bi wax na ne ci mujjug jamono da ngeen gis ñoo xam ni buñ dee jàng alxuraan da ngay xeeb yow sam njàng, ndax ñoo leen di gën a neex la nu ñuy jànge. Buñ dee julli da ngeen di xeeb sa julli ci seen wet. Te nee na laa yu jaawisu dégg nga xanaajirahum, maanaam li lu wees seen put gi li ñu def dara baaxu ci. Nee na yamruquuna min ad-diini kama yamruqu sahmu min ar-ramiya, loolu mi ngi ci Buxaari, xam nga xadis bi, maanaam ñooñu duñu ay jullit daanaka. Nee na bu ma leen fekkoon sax dinaa leen faat ñoom ñëpp. Loolu yonte wax, xadis bu xaw a garaaw nga noonu. Léegi nag moo lay xamal kon mbir mi du jegeen kuy jàng alxuraan rek mucc na, maanaam dafa am ñu yonte bëgg wax mooy ñi nga xam dañuy jàng alxuraan di ko jëfe ci anam gu wér, di ci sóob nit ñi nag, ñooñu nag ñooñu gën ci nit ñi moom. Ñooñu nag moom mooy si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ak ñoom ànd ñoo ci jiitu bokk. Mais nga yooyu de xadis yi amul jafe-jafe, mooy benn bu ci ne la muy wax lu leer la ci anam ngam koy waxee ak la tax muy wax. Waaw.
Allahumma baa'id bayni wa bayna xataaya, ñoo wax yonent bi da ko wax, xaw ma njëkk mu julli la wala.
Maanaam
Comme ab benn ñaan boo xam ne dañuy yonent bi da koy wax daal, da daan wax daal.
Baa'id bayni wa bayna xataaya.
Wa bayna xataaya.
Loo ci wax?
Boo xam ne njëkk muy kabaar ko gannaaw wala gannaaw mu kabaar.
Lu xadis boobu doo xanaa keroog waxoon nañ ko wala, waaye ndax ci biir julli la ko daa wax.
Ndax da ko daaw ci biir da daan kabaar ko doog wax ndax njëkk muy kabaar da ko daan.
De nun moom bu dee ci Malik liñ jàpp, Malik yi liñ jàpp mooy boo xasee kabar moom da ngay jàng Fatiha rek. Am na lu ñuy wax du'aul istiftah, loolu moom duñ ko def, loolu Saafi'i yi ñoom dañ koy def, waaye nun duñ ko def.
Waaye yonent bi moom daanaka def ndax
De maanaam Saafi'i yi xam nga bu dee du'aul istiftah dañ cee gis xadis, waaye xadis ba nun xëy na moom ci dañ am jafe-jafe. Xam nga Malik xëy na xadis ba da nanguwut. Xam nga Malik dafa am lu mu jiital, dafa jiital amalu ahlil madina ci xadis bu wér. Fi ne xadis mën naa wér te Malik du ko jëfandikoo, ndax moom Xam nga taabiu taabiin yi ci la bokk. Lam fekk taabi'un yi jëlee ko ca saxaaba ya, ñu jëlee ca yonente ba ca Madina Munawwara. Xam Malik Madina la dëkk, fekk fa maanaam ñoom seeni baay ak seeni maam lañ jëlee ca saxaaba ya. Loolee la moo gën a wér fi moom fi ne xadis bu wér. Ci misaal, xam nga noonu bu ñuy julli duñ tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, xam nga, te am na xadis yoo xam ne am ñuy tegtaloo, waaye Malik fa mu ko teg mooy daa gis ne jàkkay Madina ja yonente bi ci moom julli na fa ba bàyyi, mosu koo tàmbalee ci luñ dégg. Seydina Aboubacar jiite fa ba tàyyi, mosu koo tàmbalee. Seydina Omar noonu, Seydina Ousmane noonu, ña fa jiite ba ci jamonoom kenn mosu cee tàmbalee loolu. Mu ne nag lii moom lay jiital, xam nga, ci xadis bu wér. Xam nga loolu si dara gën ko dëgër, maanaam loolu tawaatur, maanaam xadis mu tawaatur la fi ne, maanaam amalu ahlil madina daa amee tolluwaayu, da nga, xadis mu tawaatur. Loolu nag tekku na ña ci des wéruñu, waaye lii mooy sunum ngir noonu. Seet nga ne mu ko wax loolu, waaw, doxal istiftah wala waaw, loolu moom noonu doon ko def, moo ubbi ko bismillahi rahmaani rahim ci malikiya, loolu duñ ko def. Noonu dañuy tàmbale rek fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Léegi nag ngir yi moom boo xam boo maanaam ngir yi boo xamee ne kenn ku ne la muy def am na fu mu ko teg rek, ci dalil bu mu ko teg, da ngay noppalu. Léegi nag ab dalilam mën na laa bañ a doy yow, keneen dalilam mën na doy la yow, waaye loolu la cay sikk mooy nga bëgg a woyofal dalil yi ñeneen. Malik am na xadis yoo xam da koy nettali comme xadisu sa xabdu bi nga wax ni, waaye taxul mu jëfandikoo ko ci ngiram, ndax daa am leneen lu gën a dëgër loolu. Seetlu nga ne mu wax. Léegi nag Malik moom boo xamee tolluwaayam ci xadis ak yooyu ak maanaam sunna si yonent bi ak nim ci meloon ak ni ko ci mag ña fa ko ci mag ña tegoon, da nga xam ne kii lu mu jàpp rek dara gën a ko wér. Ndax Malik mooy sëriñub Saafi'i, Saafi'i mooy sëriñub, dégg nga, Ahmad ibnu Hanbal, Ahmad ibnu Hanbal mooy sëriñub Buxaari, Buxaari mooy sëriñu Muslim, Muslim mooy sëriñub Tirmisi. Noonu lañ toftaloo, maa ñoo ñëpp kay seen kilifa mooy Malik. Maanaam gaa yi mujj yëpp di wax ci xadis, Malik a leen jiitu. Téereem bi itam moo jiitu ci téere yëpp, muy Muwatta u Malik. Mi nga téere boobu nag da ci doon dajale ay xadis, bokkut ak lim doon li nga xam ne mooy ngir mi nga xam ne moom lañ tënk ci Mudawwana, ay taalibeem, dégg nga, maanaam nettalee ko, bind ko, muy Mudawwanatu al fiqh al maliki, al Mudawwana. Mi ngoog.
Laaj bi laa doon laaj moom doon laaj ba xam yonent Yàlla Musaa bi mu gis ak boromam, boromam ne ko mënoo maa gis, ba xam mujj na ko gis ak yooyu lan taraani mooy walaakin unzur ilal jabali fa in istaqarra makaanahu fa sawfa taraani. Loolu laay laaj ba xam nga leer la.
Ah, yow li nga laaj te xam naa ci dara nag. Loolu de la ci alquran wax daal mooy moom lan taraani la ko wax, mooy mënoo maa gis. Walakin unzur ila al jabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa taraani fa lamma tajalla rabbuhu lil jabali jaalahu dakkan wa xarra Muusa sa'iqan. Dégg nga, fa lamma afaaqa qaala subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul, dégg nga, muminina. Du noonu la mi nga, loolu daal la ci alquran wax. Ah ah, waaw, jëmmi aay bi moom ba mu jeex luy wane ne gis na ko mu amu ci, xam nga.
Loolu taxoon ma koy laaj, maa déggoon ku mag di ci wax.
Waaw, loolu moo tax kay ma waxal la nii ma la wax, xam nga, maanaam xam naa ne moom daa am wuute, am ay kii, ay gisin, ay kilifa yu mag wax ci ay wax, kenn ku ne la wax it am na fu mu ko teg, am na ñu ci bind sax téere, waaye ñooña loolu lañ gis, am ñeneen ñu gis leneen. Léegi nag Yàlla moom ndax dañ ko gis ci àdduna jii nii, loolu mooy wuute bi, mooy wuute bi. Léegi nag loolu jotuutu dara, ndax yonente bi gisoon na ko ca rañaan ma, am gisu ko, loolu moom la wér mooy gis na ko. Loolu mu su fenk yëpp ak ñëpp ci loolu la ñu ànd, ak lépp ci borom xam-xam yi. Saxaaba yi sax ñoo ci njëkk a wuute, te ñoom la ëpp ci ñoom loolu lañ ànd, mooy moom la Seydina Abdullah ibn Abbas wax ak ñeneen ak ñeneen. Seydina Aysa, soxna Aysa radiyallahu anha moo wuute ak ñoom. Waaye nag bu dee nag fii ci kaw suuf ndax dana fi gis jëmmi suñu borom, loolu foofu la wuute la woo xam ne ci mazhabu ahli sunna daal, maanaam ci ngirum ahli sunna wal jamaa ci pas-pas, ñoom moom xaw nañoo xaw a dogu ci ne loolu mënta ne. Maanaam ahlu sunna yëpp loolu la ñu wax. Ahlu sunna mooy ñi achaira yi ak ñi dëppook ñoom ci pas-pas, ñoom ñëpp loolu lañ saxal.
Léegi nag suufiyanke yi nag am na ci ñenn ñoo xam ne dañ koy wax, waaye ñoom it buñ la waxee la ñuy wax dëgg-dëgg du jëm Yàlla la ñuy gis, waaye jeexiiti dégg nga turi sunu borom yi ak yu ni demee yooyu la ñuy gis, mazahiru maanaam al asma al ilahiya, loolu la ñuy gis. Maanaam ca dëgg-dëgg du ci gën jëmmi suñu borom la ñuy gis. Xam nga jëmmi suñu borom mi nga xam ne mooy addaatul muqaddasa, loolu la ca wér mooy kenn xamul ci moom dara. Malaayka yi sax maanaam ñoo ko gën a umpale ñëpp. Léegi nag mbindeef yi ñan la ñuy jëflanteel mooy asmaullahi taala wa sifaatuhu. Léegi nag ismu bu ne nag day am lu koy jëmmal, yooyu koy jëmmal nag yooyu nag la ñoom moom lay jëflanteel. Moo tax su fekkee boo yëwut seen wax mën ngaa sànku te doo ko yëg, ndax la ñuy wax ñoom ak yow li nga bëgg a dégg nii bokkut. Léegi nag loolu moom la cay wér mooy yow jàppal li ahlu sunna wax wal jamaa, waaw, jàppal ne suñu borom daal ci kaw suuf moom lépp loo gis jeexit la ju bàyyi ko ci turam yi yu sell ya, waaye jëmmam ju sell ji nga xam ne mooy addaatul muqaddasa, loolu moom kenn xamul ci moom dara. Kenn xamul ci moom dara. Su fekkee sax dëppoo nañ ci ne laa isma lahu wala rasma, ndax boo waxee aw tur rek fi ne maanaam indi nga fi tey boo nee xaaliq xalq da daa tàbbi, xam nga kasra tàmbali te fee waxda la boo xam ni dara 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 raxu ko, dara dara raxu ko, keneen nekku fa, keneen amu fa. Tur yooyu sax maanaam boobu xewagul foofu, loolu mooy jëmmam ju sell ja mi ngoog.
Sëñ Abdourahmane leer la nag tasawudu sixaar yu mel noonu tur yooyu noonu.
Waaw.
Comme xilmun xayaatun yooyu mu doon lim.
Waaw.
Ak yeneen tur yi mayit, xam tur wu ne day fekk dara rek mu taq ca.
Waaw, tur wu ne moom jëmm lay wundu.
Comme xilmun ku ko amee dañ ko tuddee xaalim mel noonu.
Loolu nag mooy tawxiidu almutakallimina. Yow li nga wax ni mooy la nekk ci tasawuf sixaar, moo nekk ci kii, mooy tawxiid bi nekk ci téere yi. Léegi nag suufiyanke yi lii sëñ bi junju ni dañuy wax yeneen mbir yoo xam ne bokkut ak yi yooyu noonu yoo xam ne xëy na duñ ci mën a tabbi. Yaakaar naa mas naa def ñaan ba beneen yoon.
بان لكل من له معقول
Bismillahi Rahmaan.
أن وسيلتي هو الرسول. بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن ثم على خير الحمى منا منن. أستغفر الله الذي يجري الخدا بإذنه مما جنيت ومدى. أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا تحتوي الأقل مسايا ما لم تدم صبرا على.